Ñoom ñëpp dafa war a nekk en prison, tabax prison yu bari, ñu doon torturer nit ñi, ñu yóbbu leen foofu. Bu réew mi su ñëwul woon convention contre la torture sax, ma ne ñu torturer leen comme ni ñu doon torturer nit ñi.
Très bien. Alors Bijou, am na vidéo bu ma la envoyé. Voilà, c'est bon. Bijou, am na vidéo bu ma la envoyé ba tey fële nga xam ne nag moo di ca Grand Théâtre. Daanaka dafa am image bu marqué li nga xam ne nag moo di Sénégalais yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko teewe woon. Voilà, mi ngi noonu. Kooku di wuyoo si turu Pape Natango Mbaye.
Waaw, mooy Pape Naataango Mbaye. Naataango ak Aram Bakar.
Voilà, donc moom la ñu doon takkal li nga xam ne nag moo di la première médaille de gaynde de la performance. Moom, on se rappelle très bien ci baccalauréat bii passé, moo nekkoon élève boobu doon bindee li nga xam ne nag mooy tànkam.
Ndeysaan.
Donc ñu ngi noonu gis li nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko daal di koy dalal, takkal ko li nga xam ne nag moo di raaya bi. Mu nekk image boo xam ne image bu daw yaram la. Encore une fois di ko féliciter. Vito, lii laa bëggoon nga jàngatul na ko. Moo taxoon ma ni la il faut que nu ñëwaat ci. Mi ngi noonu, oui.
Kii Pape Naataango Mbaye. Du noonu la. Naataango.
Naataango Mbaye.
Xaaral, du Naataango de, xaaral rek yow, léegi ma xam nu mu tudd. Daa mel ni Naataango. Xaaral. Ndeysaan. Ah, lii de mooy wane ne ku amul dara dangaa bëggul dara. Pape Naataango Mbaye moom la ñu jox médaille de gaynde, la première médaille de gaynde de la performance des mains du président de la République.
Oui.
Son parcours est une leçon de vie. Yàlla na ko borom bi dolli sutura ak tawféex.
Allahumma amiin.
Son message fut fort et plein de sens. Moom mi nga xamante ne moom moo di Pape Naataango Mbaye. Waaw, laataa moom nag félicité ay waajuram.
Téléphone bi.
Waaw, laataa moom waajuram yi xaw ma fu nu ne. Seen doom ji ñu jox ne médaille nun médaille ba tuddati gaynde de l'excellence, gaynde de l'excellence, gaynde de la performance.
Gaynde de la performance.
Noonu la médaille bii tudd. Moom mii ay waajuram ñoo performant. Waaw, ay waajuram ñoo performant te ay waajuram ñoo nangu dogal it. Waaw, waaye Yàlla it bu la xañee fii rek may la fële.
May la fële, wallaahi.
Lu leer laa la wax Alaaji, fii ñun ñëpp ay handicapé lañu. Kenn matul à 100%.
Wallaahi.
Ku ne am na Yàlla fu mu la may lenn. Waaye ay waajuram mënoon nañu leen a may lu mel nii ñu koy nëbb. Wala di ko mu am mu jur complexe ci ñoom. Waaw.
Wallaahi.
Waaw. Mënoon nañoo am lii tamit ñu sàng ko yërmande ba duñu ko yar. Waaw. Teg ko ci biir kër gi rek, yaakaar na comme lii la ko Yàlla teg, ñu bàyyi ko noonu. Ba pare teg ko ci kër gi di ko jox lekk ak naan ak yooyu.
Wallaahi. Mbaa teg ko ci tali bi.
Waaw, wala tamit mënoon na mel nii ñu sàng ko yërmande ba jël yërmande googu bëgg koo def fonds de commerce, teg ko ci tali bi muy yalwaan.
Wallaahi.
Waaye defuñu ko. Waaw, jël nañu seen courage à deux mains, nangu dogal ba pare xam ne bu Yàlla tëjee bunt, ubbi nag fenêtre. Xañ na ko lii ak lii, waaye may na ko lëleeg lële. Loolu nag il faut que nga doon nit ku xelu, nit ku mën a dékku, nit ku mën a nangu pour mën a exploiter loolu. Tey dem na ba xale bi am bagam. Waaw, kon kii tamit source la di jox comme moom moo mel nii mën a am lii. Keneen ku ne war naa mën a fas jomam, fas fulaam, fas faydaam, te xam ne rien n'est impossible dans la vie. Alaaji, avec force, abnégation, détermination et patience, on peut atteindre tous les objectifs.
Wallaahi.
Boo amee jom, am fulla, am fayda, ba pare mën a am patience, naka laa koy waxee ci wolof, am patience. Alaaji, dara jomb la ci réew mi.
Wallaahi.
Waaw, te kii référence la ci réew mi, référence la pour bépp xale, référence la pour ay moroomam, référence la pour ñi Yàlla teg nattu yu mel ni moom. Waaw, te it ay waajuram référence lañu. Yor xale mu am nenn nii nga koy nëbb, yor xale mu am nenn nii nga am complexe, yor xale mu am lenn li nga koy kii, war na jeex ci réew mi.
Te Pape Naataango ak ay waajuram wax nañu ne loolu war na jeex ci réew mi. Fii chacun a ses faiblesses, mais chacun a ses atouts. Ku ne am na ay avantages, ku ne am na it ay inconvénients. Mais boo nekkee ak nit, Yàlla nañu Yàlla di booleeg Alaaji ñoo xam ne dañuy xam li baax ci ñun, li positif ci ñun, ñu mën ñoo dimbali ba ñu exploiter loolu. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci ay nit ñoo xamante ne ils te cassent, des gens qui te découragent, des gens qui ne t'encouragent point, des gens qui font tout pour que tu recules. Boo bëggee jëm kanam sax, dinañu fexe lépp ba damm la. Boo bëggee tegu ci yoon, dinañu fexe lépp ba ragal loola. Boo nekkee ci yoon, dinañu fexe lépp ba delloo la ginnaaw. Yàlla nañu Yàlla musal ci xeetu nit yu mel noonu.
Allahumma amiin.
Te duñu booleeg ay nit yoo xamante ne dañ ñuy may fit, ay nit yoo xamante dañ ñuy encourager, ay nit yoo xamante ne il te pousse à sortir le meilleur en toi, ay nit yoo xamante ne il te pousse à être positif du jour au jour le jour, ay nit yoo xamante ne dañu lay pousser à ce que nga xam ne Yàllaa fi ne, te Yàlla nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Le soleil brille pour tout le monde. Te c'est l'exemple qu'a donné ce jeune Pape Natango Mbaye. On le félicite et on félicite ses parents. On félicite aussi le président de la République ak kii nga xamante ne mooy seen premier ministre, parce que il faut donner l'exemple. En éduquant, il faut donner l'exemple. Te lii exemple bu ñu joxe la. Xale yëpp nañu takku, dëgërlu, sol seeni yére civilisé te dem jàngi ji. Pape mii mënoon na nekk ci réseaux sociaux bi di périer di naaw. C'est ces genres d'exemple qu'on doit donner aux jeunes.
Wallaahi.
Maintenant, tous ces jeunes veulent devenir des influenceurs. Bàyyi seen jàng bi, koo wax ma nga TikTok, golos golosam, jigéen ñi wane seen ween, góor ñu sol seen li, kii di périer, ñii di naaw, ñii di acrobatie, ñii di fecc, ñii di challenge. Mais c'est l'exemple à suivre, parce que kii, dans 50 ans, dans 60 ans, il sera fier de lui.
Absolument.
Mais est-ce que yéen ñooñu nga xamante ne fecc ak wëy ak lëmbal ak dem, am na temps yi lëmbal yu may gis foofee ca plage ba, nu mu tudd ci BCEAO, xaw ma ban plage, Lamine Ndiaye Rose a koy def, Lamine Ndiaye.
Da nga fa demoon.
Xaw ma nu mu tuddati sax. Non, xaw ma Lamine Faye. Non, am na waa ji tëggkat ba. Non, fa vidéo yi rek laay gis, xale yi ne fa di concours lëmbal yu bon sax. Waaw, gis naa vidéo yi, waaye Pape Naataango mii de royukaay la ci yéen.
Wallaahi.
Waaw, jërëjëf.
Très bien.
Moo Lamine Ndiaye. Waaw, moo Lamine, xaw ma lan nu mu tudd.
Moo Lamine Ndiaye.
Fii la dëkk ci koñ bi, Bijou xam na ko.
Bijou wuyul.
Tëggkatu su sabar boobu nu mu tuddati, moo Lamine, Ibu xam na ko.
Ibu. Moo Lamine Ndiaye Rose.
Daa mel ni loolu la de.
Daa mi ah, Bijou loolu la wax de. Aja, mi ngi noonu.
Ban vidéo desaat?
Balaa may dugal ma dugal la.
Waaw, président génération civilisée. Waaye yow, kii di ma message naan ma Vito, sa numéro, sa numéro. Ay dara, kenn woowu la, woo na la.